Xalifa Mbay mi fi nekkoon yor xilaafa gi bootoon, jaboot gi Maodo si bootoon.
Wallaay, bu daan doxantu ca kaw taaxam Tiwaawan, fàq di ko seetaan mu mel.
Mbokk jullit bi, mbokk mbéyeen, ci teewaayu ki nga xam ne mooy imam ratib Serigne Ousseynou Diop, chef de village nekk ca Mbéyeen Diop, chef de village Serigne Mafal Diop, ñoo am seen bis bu tedd bi nga xam ne at mu ne ñu def ko. Tey mu tombeek le 24 janvier 2026. Képp ko wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñu ci woo, ñu ngi ci woo mboolem département bu Louga, rawati région bi. Serigne Bara Diop ak Soxna Khady Seck, jiital jigéen ñi Serigne Omar Diop, secrétaire comité organisation di Ndiaga Diop, ànd ko nag Serigne Bara Diop moom ñu la wax, ak njiital mag ñu tedd ñooy Serigne Mbaye Diop, Serigne Ndiaga Diop, Papa Cheikh Diop, Modou Aïda Diop ak mboolem askan. Xam nga ne comité organisation ci wàllu ndaw ñi, ki nga xam ne moo di Abdou Seck, taxawaayam rafet, ànd ko jàmbaar ya. Ñu ngi woo képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bis boobu nag daañu xëy jàng al karim, wax Yàlla subhanahu wa taala, ci teewaayu chef de village ak imam Serigne Ousseynou Diop ak borom xam-xam yi fa teew yëpp, jàng al karim, wax Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag bis boobu nag nu jagleel ko sunu maam tabarakallahu Gora Fassar Mar, jàmbaar islam ji, jàmbaar ñi nga xam ne nag tabarakallahu bu ñu demee ci ajuma ji nag di le 23 ca guddi gi nag, ci lañ ko fas kene waxtaane ba jaay bu mbajaar, dëkku diine, dëkku lislaam, dëkk bi nga xam ne jaamu Yàlla, nangul liggéey, bëgg seen bokk. Foofu moo di Mbayeen Diop. Képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, yi lay ci woo. Kon nag képp koo xam ne dem nga fa, yal na Yàlla faj say aajo saayir ak baatin. Su tedd boobu nag tabarakallahu, xam ngeen ne nag réew mi ak bitim réew, buñ tuddee benn dëkk dañuy bàyyi benn dëkk. Waaye nag buñ tuddee ne Sénégal, ne département Louga, ne commune bi xam ne nag mooy commune am, monsieur le maire, bis boobu sa dëkk la tabarakallahu, muy maire bu Ngën Sarr, waaye maire bu Léona, maire bu Sakal ak mboolem maire yi nekk ci région de Louga, ñu ngi leen ci woo. Ku fa taxaw, yal na Yàlla faj sa ajo saayir ak baatin, samedi le 24 janvier 2026.
Seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV dal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.